Fële sa Sébi garage en face SDE. Maintenant ñëw ci chronique bi, doore ko ak li nga xam ne moom mooy sortie Y'en a marre bi. Déjà, ñan ñooy Y'en a marre? Xam nga Y'en a marre, il faut que ñuy fàttali Sénégalais yi ne lan moo ko sosoon. Sénégalais yi ñoo nekkoon ci ay jafe-jafe, comme ni koy waa ji di waxee, seetkat bi, ay jafe-jafe, xat-xat ak ay lëndëm-lëndëm yu métti. En 2011 bi courant bi di coupé, coupé yu métti su Wade en 2011, ci la Y'en a marre juddu woon, ne Y'en a marre des délestages. Loolu moo ko taxoon a juddu, ñu koy xeex, di ci def ay marches pour dimbali population bi. Ci loolu la ñu dem ba pousser ko plus loin après l'événement 23 juin ak yeneen ak yeneen yu ci xew, ñuy xeexal Sénégalais yi ci li nga xam ne moom moo nekkoon problème ak jafe-jafe yu ñu am ak Wade. Après nag, Wade bi mu defee troisième mandat, ñu nekkaat ci combat boobu. Y'en a marre boobu le président Macky Sall gagné en 2012, dem leen seeti pour jox leen ay postes, ñu refuser ko, continuer ci ligne bi ñu nekkoon ak principe yi ñu amoon, di xeex pour askan wi kese. Jàmmaarloo fi ak le président Macky Sall ay yooni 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 yoon, plusieurs fois même que par rapport ak le président Abdoulaye Wade. Y'en a marre boobu moom moo àndoon ak tey jii opposition bi toog ci pouvoir bi ci seen combat yu baree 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 bari bari, am problème ay yooni yoon ak seen i moroomu artistes yi nga xamante ne nii gëmuñu woon le mouvement Y'en a marre, wala ay artistes yoo xam ne dañoo duggoon ci ay coalition di politique, mais di combattre le Y'en a marre, wala ay politiciens nekk derrière eux doon leen jéem a buux ci kaw Y'en a marre. Li tax may rappeler lii lépp, dama bëgg a wax ñu tey ñii tey, bu fekkee jàpp nañ ne mën nañoo def pression sur ce mouvement là ba mouvement bi du wax li mu gëm, non, c'est peine perdue. Peine perdue la. Lu tax mooy que ku leen xam xam ne ci ligne bii ñu nekk ci lañ mës a nekk. Soit nag da nga ciy ànd ak ñoom parce que ci position bi nga nekk la tey, suba nga bañ ci ànd ak ñoom parce que ci position bi nga mujjee dem toog la. Mais képp ku fi mës a yor nguur, am nga jàmmarloo ak le mouvement Y'en a marre. Te li ñuy xeex tey jii lan la? Moom la grand Moundiaye Cissé doon wax léegi. Li ñuy xeex lenn kese la, moom mooy liñ ñu digoon nañ ñu ko jox. Ñoom ñoo ñu digoon ne bés bu ñu toogee, loi bii nii dañ ko fiy teggi ba mu set wet, attewaat lépp loo xam ne xewoon na fi. Loolu rek la ñuy laajaat. Je pense que loolu warul indi polémique bu bari vis-à-vis ñi nga xam ne démb seeni collaborateurs lañu woon ci ay combat yu bëree bari. Ku xam par exemple Thiat mi nga xam ne tey moom la ñuy gis mu gën ci fës, ñi ko xam xam nañ ne bu baax a baax ay combat de principe la mës a mëne, ay combat de principe ci la mës a nekk, xeexal askan wi ci la mës a nekk. Te man bokkoon naa ci avertiroon nguur gi ne leen tey am na ñu ànd ak yéen, man wóor na ma ne bés bu ngeen gañee, ñoo ñooy seen i premier opposant. Ma limoon ci Karim Xrum Xax parce que xam naa nu ñuy doxee, xam naa ne bés bu nguur gi toogee, ñu gis ne am na lenn lu dul dëgg ci seen i doxalin, dinañ jàmmaarloo ak moom. Kon tey jii le mouvement Y'en a marre ak beaucoup de mouvement de citoyens wala yenn médias yu bari ñu bëgg a xarab tey, nañu fàttaliku démb taxawaay bu ñu amoon ci askan wi. Ñi leen ñi toog tey ci nguur gi bëgg leen a yàq aussi, nañu fàttaliku bi ñuy ànd ak ñoom ci ay combat. Justement, parlons de combat, on va parler de lutte par rapport ak levée suspension laa koy wax, wala arrêt bi nga xam ne tegoon nañ ko làmb ji. Li ko waraloon nag wàllu sécurité la. Nga xam ne pour man, pour la première fois nag, man du may faral mbër yi lu bari, may ànd ak ñoom. Li tax mooy que ñi agressé du mbër yi, du waa CNG bi, du promoteur yi. Loolu ñun ñëpp d'accord nañ ci. Ñii agressé ñëwuñu biir arène bi di agressé wala di def violence. Violence bi lu ci ëpp, c'est en dehors de l'arène ou bu nit ñi di ñibbi seeni koñ bu ñu jógee ci combat bi. La plupart du temps foofu lay xewee. Et foofu ñi leen di agressé de tout le temps, ñoom ñooy agressé nit ñi. C'est des agresseurs yoo xam ne mën naa wax ne loolu mooy seen métier. C'est-à-dire zone boobu, Technopole fi arène nationale ne, ñun ñëpp xam nañ ne insécurité dafa am bu làmb amee, bu làmb amul. Jaar faak sa oto sax wóorul. Am na ay kaawi kaawi kaaw croisement Cambérène, jaar Technopole, jaar noonu jëm biir Pikine. Ñun ñëpp xam nañ ne zone boobu ay cas d'agression daf fay am permanemment. Maintenant le problème, est-ce que kon làmb ji la? Le problème, est-ce que du suñu sécurité ñun la ñu war a xoolaat par rapport ak zone boobu nga xam ne tout le temps dafay am cas d'agression, nit ñi xam ko? C'est comme pont wu Sénégal 92 bi am, bi nekk Grand Yoff. Ñun ñëpp xam nañ ne foofu dañ fay agressé ay nit même bëccëg. Nit ñi xam nañ ko, autorités yi xam nañ ko, boobu ba léegi jëluñu ci seeni matuwaay. Même soo arrêté làmb ji, même làmb ji suy jeex 12 heures, 12 heures midi mu leer naññ, te jëluñu matuwaay yi war, cas d'agression dafay amaat. C'est pas làmb ji moo guddee tas. Et maintenant pourquoi Man li ma jaaxal mooy match nawetaan day am, mu am ay mort, du ñu jël décision yi ñu jël. Mais meeting campagne électorale, saa yu amee mu am mort, te campagne yi day dem ba 2 heures, 3 heures, 4 heures du matin parfois. Meeting yi day dem ba 2 heures, 3 heures, 4 heures du matin. Caravane yi, tintamarre yi, tànqal waa koñ bi, indi problème, indi xeexoo ci koñ bi, chaque jour ñu koy gis. Mais lu tax nos autorités ci moment yooyu duñ jël matuwaay yi ñuy jël à l'encontre des lutteurs? Dafa mel ni ñoom ñoo ñaaw ngemb nag cette fois-ci. Problème mu sécurité du làmb ji, problème mu sécurité c'est national, c'est d'ordre national. Il faut que le ministre tutelle bi, ministre de l'Intérieur en l'occurrence, mu jóg si su ciy jóg d'une manière générale. C'est pas làmb moo am moo tax zone boobu di am agression, mais zone boobu de tout le temps dafay am ay cas d'agression, et zone bu ñu war a jóg la sécuriser ko, soit di fa def ay ronde tout le temps wala jël ay matuwaay yoo xam ne dañuy tax zone boobu dootul am ay problème. Merci.
Nga tey dagguma la.
Tàngoon na. Non, man maa ko baral.
Merci.
Dafa tàng.
Merci Ahmed. Mu ngi doon, dinañ ñëwaat léegi en tout cas ci sa beneen rubrique, mais dañuy dem rek ànd ak maman, mu wax ñu moom itamit kan lay may suukaru koor. Maman, 88 628 89 90, ngeen bës 2, ñëw jàkkaarloo ak maman Diallo. Maman xéewal.
Waaw, maman xéwal nen ne ayca, comme ni ko nen ne waxee rek, 88 la 628 89 90, ngeen bës 2, wala 88 628 28 28. Mën ngeen dugg tamit suñu page officielle Sen TV, ngeen daal di partager, aimer ak commenter. Ñi gën a réagir nag, ma jox leen ci li nga xamante ni mooy xéwal bi. Régie, bu dee am na ñu fa nekk rek, ngeen daal ñu koy jox, ma baaxee leen ci li nga xamante ne mooy seen suukaru koor, mu yónnee leen ko par application bi gën a gaaw te gën a wóor, muy Orange Money. Allo.
Allo.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi, maa ngi lay ziar.
Delloo ziar bu baax a baax.
Tur bi naka la ak fan nga ñuy woowee?
Demba Si.
Demba Cissé.
Thiès, Thiès, Demba Si Si.
Demba Ciss.
Si Si Si.
Ah, Demba Si.
Waaw, Demba Si, Thiès, waaw.
Ah d'accord, Demba, fan nga ñuy woowee?
Thiès, Thiès.
Benn dëkk ñaari gaa, fan ci Thiès nga dëkk, Demba?
Maa ngi dëkk Som.
Dégguma.
Som, Som, Som.
Ah, Som nga dëkk.
Maa ngi dëkk Som.
D'accord Demba, noo gisee débat bi? Ba neex na la rek waxtaan bi?
Waaw si, waaw si, neex na trop kay.
Macha Allah. Demba, am nga application Orange Money ak yow?
Waaw, am naa ko kay.
Am nga ko? Dama laa bëggoon jot suukaru koor gi.
Waaw, am naa ko. Waaw, ay ca, waaw, am problème, mën na ne.
Ayca, jox ma sa numéro téléphone, Demba Si, ma daal la koy yónnee.
77. 77.
77.
422.
422.
422, waaw, 70.
66.
76.
76.
76, waaw.
Demba Sy, 77 422 66 76.
Waaw.
D'accord Demba Sy, naa la yónnee 30 000.
Ah jërëjëf.
Kontaan nga?
Kontaan naa, kontaan naa bu baax a baax kay.
Très bien, kon bég naa si yow.
70.
Ayca, fii la.
Boo wootee suba tamit ma
Reprendre numéro bi.
Waaw, incha Allah.
77 la wala 70?
77 422 70 76.
70 76.
66.
70.
70.
422 70 76.
Ah, 70 76.
76, waaw.
Ma naroon naa def erreur monumentale. Keneen laa naroon a yónnee sa 30 000 francs.
Wax nga dëgg. Ah. 76.
Merci beaucoup Demba. Dinaa la ko yónnee incha Allah léegi par Orange Money.
Allo.
Nen ne sauvé nga ma nag, jërëjëf.